Baraya xaja xaji la.
Amuy werante.
Waaw.
Waaw.
Dégg nga li mu wax?
Gàcce rek.
Waaw, loolu la wax. Barakatul islam yi, barkeb islam bépp. Ñu ne waaw, mu ne nax wi aqbala, dégmal na ma, dégmal si na sama jëmm man Sëñ Tuubaa, barkeb islam.
Tey ku ma kontar.
Wa man xalaw nii fil baraya xajilat, képp ku ma bañ wala nga may contre ci biir mbindeef yi wala nga may xeex, gàcce rek nga yam, doo am ndam.
Amuy werante.
Kon Maam Jaara liggéey loolu, àdduna bépp dëgmal Sëñ Tuubaa, te kanam la jëm.
Wér na de.
Ndax bu yàggul gis ngeen Sëñ Muntaxa mii nga xam ni, ah, Sëñ Muntaxa mooy Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa ak tedda ngeen ji, ak mbégteem mii, ak tekkam ji, ak laabiram ji, ak bëggam Sëñ Tuubaa gi mu mënu cee wax, ak jeex tàkk ci liggéeyal baayam yépp ak magam, làq ngërëmu Sëñ Basiru baayam, topp Sëñ Moustapha Basiru guddeeg bëccëg ba mu gërëm, bëgg rakkam Sëñ Abdul Hakim lool, keroog mënu koo taxaw bi mu wàccee liggéey, làq ngërëmu si Alaaji Baara, am ko ci Sëñ Sidil Moxtaar, làq ngërëmu Sëñ Saaliwu baayam.
Baayam yëpp kay.
Keroog bi Sëñ Murtada wàccee liggéey, moom la Sëñ Saaliwu yebal mu jiite sëñ baayam, mu jullee baayam Sëñ Murtada. Ba mu àggalee ñëw, Sëñ Saaliwu ni ko bu ndogal li agsee ci man, man it yow nag ma jullee.
Cey.
Sëñ Muntaxa nga xam ne wenn weer àdduna bépp gis nañu Proche-Orient ak Moyen-Orient daje ci tànki Sëñ Muntaxa di laaj solution. Wenn weer waxaabiyoon yi seen kilifa jóge ca Arabie Saoudite ñëw di laaj ndigal. Wenn weer Ukraine ak Russie seeni ambassadeur ñëw di laaj ndigal Sëñ Muntaxa ci wenn weer. Opposition, pouvoir, ñëpp ñëw sukk ci wenn weer ni ko yow.
Amoon na fi 1900.
Ah, te 22 la amoon, 100 at la. 1922 la Màkka yónnee woon ci Sëñ Touba. 2022 ñu dem seeti Sëñ Muntaxa, mooy Sëñ Touba.
Leer na de.
Ah, fi mu ne suufu Dakar a ngi noos. Ah, suufu Dakar see mu dëgg ma ñu ngay noos. Masaalikul Jinaan fi mu ne noos rek a xew. Sëñ Muntaxa 26, 27, 28 moo di mooy ñëw foofu ànd ak ñun jumaa. Dakar gépp tert ko ak ndam lu rëy li mu defal islam. Fi mu ne Dakar a ngi noos. Ah, te ki ko meññi di Sëñ Basiru mooy islaahu zaatil bayni, moom la Sëñ Tuubaa yebaloon mu dem taxawu maamam Sëñ Maam Jaara Buso fële ca Poroxaan. Te nee naa ku dul Sëñ Muntaxa mosoo yilif ñett yi ginnaaw Sëñ Tuubaa ba yoonu murit jeex. Sa xel dem ci la bokk, koy bëgg a xalaat tam ci la bokk. Ba yoonu murit jeex tàkk, Sëñ Tuubaa ko mës a def, Sëñ Muntaxa ko ñaareel, jeex na. Xam nga lu mu doon?
Mooy yan?
Yilif Poroxaan, yilif Njaaréem, yilifaale Tuubaa. Kenn mës ta boole yilif ñett yi. Man ngaa yilif Poroxaan te doo nekk xalifa Sëñ Tuubaa ngir yilif Tuubaa. Man ngaa yilif Tuubaa te doo yilif fële, ndax tey waa kër Sëñ Basiiru lañ ko jagleel. Moom nag boole na ñett yëpp: yilif na Tuubaa, yilif Njaaréem, yilifaale Poroxaan. Di Sëñ Tuubaa, ginnaaw Sëñ Tuubaa moo ko ñaareel, Sëñ Muntaxa.
Yombul de.
1988, Sëriñ Mor Mbay Siise moo ni woon Sëñ Tuubaa moo ni ko damaa kontaan ci ni nga may jàngalelee alxuraan, saa soo génnee àdduna maa lay jullee si sama bopp. 88 mu wàcc liggéey, Sëñ Abdoulaat mii Sëñ Tuubaa ni ana Sëñ Muntaxa, mu ni maa ngi demal jullee. Keroog ba ko Sëñ Muntaxa jullee la ñëpp xam ni kii Sëñ Tuubaa. Ñi am basiira nag laa wax, kenn du moom. Magam jee di Sëñ Moustapha Bassirou làq na ngërëmam bàyyi rek baatin, ndax ñun dañoo gimmi rek xam Sëñ Moustapha Bassirou. Bokk na ci ñi ma njëkk a xam ci Mbàkke Mbàkke, ndax man damaa jaar Tiwaawan ci ndaw. Soxna Maam Faati newal ko foofee di doomu Sëñ Abdou Latif Maam Mor Jaara, te bokk ak moom benn quartier. Tey la xam Sëñ Moustapha Bassirou. Mu daan ñëw ci Géejawaay nag, amoo kàpp ci kër ga. Booba temps Ibrahima Boye mi daan politique, taalibeem moom la daan jàppale di ko dimbali. Ibrahima Boye ñëpp a ko xamoon. Ku teel a xam Sëñ Moustapha Bassirou la. Waaye foo ko mës a gis, Sëñ Muntaxa ci ay tànkam di sàkku ndigalam. Moo tax li mu boole yombul moom Sëñ Muntaxa. Te nag fi mu ne ku xam mbir dëgg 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 nga xam ne Maam Jaara moom kenn du moom. Coow li li muy bari bari lépp Maam Jaara. Ah, Sëñ Bamba, Ummu Xadiimi Rasul, kooku du ndaw Maam Jaara. Moo tax Sëñ Mbay Jaxate ni jaaraa ki doomam a am ndam, ñoo amit jërëjëf, moo jiitu soxna yi, doomam jiitu kuy tuba yiw. Kuy soxna jaaraa ko gën, mboolem ko sol tuba yit Bamba ko gën fopp. Wax ji wér ga dem na dayo. Waaw, loolu la wax. Ah, Maam Jaara kenn du moom. Sëñ Masamba dani Rakki sëñ Tuubaa, sëñ bi daf maa mës a joxum mbind, ma koy bindal ba guddi gi sori, ma ni naa ko teg noppalu tuuti, booba sonn naa, daf daal di for bët. Bi ma foree bët rek, Yàlla wan ma ci gént. Sëñ Masamba Mbàkke, Yàlla wan ma ci gént. Gént gi ma nekk, ma dégg ci am yuuxu moo xam ni yuuxu mi benn yuuxu foorewul noonu ci àdduna. Nee na ma yeewu xaw a jaaxle lool ci gént boobu, daal yuuxu bi ma dégg démb de amul menn yuuxu ci àdduna mu foore noonu. Mu xëy suba bàyyi noonu ba yoor yoor, mu dem di nuyu ji sëñ Tuubaa. Nee na fi mu toog ci njaarim di ko nuyu, sëñ bi jikki-jikki muuñ ni: "Ana yéen fere yi, kan moo ci gént démb yuuxu mu ko yéem?" Sëñ Masamba ni: "Man lay waxal de." Daal ni ko: "Man mii la, Mbàkke." Mu ni ko: "Ndax xam nga yuuxu mi lu ko waral?" Mu ni ko: "Bëgg naa koo xam." Mu ne ko: "Taalibe yi nekkoon ci sëgi njaarim yi, démb ci guddi laay ma sama borom jox ndigal ci ñu jël leen fi yóbbu ma leen Touba. Biñ leen di yóbbu Touba nag, ma santoon ko sëñ Siréloo mu ma leen di yóbbul." Waaw, jërëjëf. Ma yónni sëñ Siréloo mu ma leen di yóbbul. Mu ni sëñ Siréloo nag njaxlaf gi daa tax mu gaaw ba far fàtte kenn ci ñoom, yóbbaale wu kooka mu fàtte nag, xam li ko Tuubaay jariñ, moo yuuxoon nan ko: "Fàtte nga ma." Yuuxu moomu nga dégg. Sëñ Masamba ne tekk ba mu yàgg, mu ne: "Ah Mbàkke de, kon Touba jar na ko." Sëñ bi ni ko: "Touba ëpp na ko, Masamba." Xelam nag dem ci maam Jaara mi fa tëddul te tëdd Poroxaan. Ma naan kon de maam Jaara waroon na faa tëdd. Sëñ bi ni ko: "Masamba." Mu ni: "Mbàkke, noonu naa sa xel daa dem ci soxna su mag sa." Mu ni ko: "Waaw." Mu ni ko: "Matu ko de, kooku mag la. Jamono ngi ñëw ci kanam tuuti, dina am kuréel yu juddu bokk ci man, dinañ koy màggalal màggal gu rëy ca foofee mu tëdd. Jamono ngay ñëw, ku fa ni jàng fekk ma fa wala ma fekk la fa." Poroxaan daa assuré de. Ku fa dugg am ñeenti pay. Xam nga lu ma la wax? Ku liggéeyal maam Jaara ñeenti pay, Yàlla dalay fay, Yonent bi fay la, sëñ Bamba fay la ngir wéy juróom ngay liggéeyal maam Jaara, am fay fay la. Ba pare ku dugg biir Poroxaan am nga assurance, ba sëñ Tuubaa ne danga ma la fay fekk wala nga fekk ma Poroxaan.
Def leen ni waay ngir soxna Jaara.
Waaw, yéen li ngeen jàpp lu rëy la Poroxaan, li ngeen jàpp lu rëy rëy la. Te boo xoolee ni yëf yi tëddee léegi rek, xool démb, 1952 lañ commencé màggal, màggalu Poroxaan 52 la commencé. Booba benn gàtt lañ ci lewetal, gàtt bi des na. Benn mu gàtt lañ ci lewetal, ma ne gàtt bi des na 52. Demeewul woon nii. Tey jii mu mel nii ci yaatuwaay ak ci dimension ak ci rëy ak ci màgg, kanam la jëm. Ñu fay former ndaw ñoo xam ne ay soxna la ñuy doon, suñ ñëwee wattu téere bi Yàlla bi, mën a togg togg jigéen. Léeg-léeg sax xale yaroo ci daara ji mokkal alxuraan du mën mbirum jigéen, du ci xam dara. Mais fee dañ koy toppatoo ba mu mën mbirum jigéen, def ci moom éducation. Te fi mu ne dañ cee war a gën a góorgóorlu, ndax àdduna yàqu na. Ndaw ñi nu am nanu gaaw joxe leen Poroxaan, ndax fi mu ne fi yàqu na de. Li xew Dakar, ñun ñi dëkk Dakar ñoo ci xam dara. La fa xew kenn mënu koo nettali. Dakar yàqu na. Dakar yàqu na. Ay xale yoo xam ni 18 at, 20 at, 30 at, appartement 1 million ñu koy fay te liggéey la. Dakar la xew. Xale yu jigéen, appartement 1 million. Waaw, man côté yi ma dëkk damay gis ko am appartement 1 million di ko fay te yorul benn liggéey. Ci ay jigéen xamuñu diine, jànguñu seen islam, seen bakkan lañ ko ba seen nafsu. Te kanam la jëm. Te léeg-léeg sax nga gis yambar moo xam ne jàng na ba xam lépp, am cërub sëñ Tuubaa bu wuti jabar, te ñooñu lay dem wut am ci doom yi bonaat rek. Moo tax bàyyi xel. Kon nit day xam fi muy dugg, day xam lu baax mu koy wuti. Dañu xool soxna yu baax yële ca Poroxaan, xam formation bi sëñ Moustapha Bassirou la woon ba tey, ñuy mokkal alquran. Soxna Awa dem di leen toppatoo, ñuy mokkal téereb Yàlla bi, ñu leen di jàngal seen diine, ñu xam lépp. Jigéen mën a defari café. Gis naa ci léegi xale yu baax ñu ngi ci Dakar di jaay café, di de jaay ay araw, karaw gi dañ koy jaay, café dañ koy jaay, sànqal lépp di ko jaay. Ñenn ñi ñaw di jaay, téye seen dignité, muuru ba jot, di jàngi xasaay, di durus da baax.
Dëgg de.
Loolu mooy liggéey bi fi jamono toll, looluy liggéey bi. Te loolu maam Jaaraa ko feeñal, muy buntu bu rëy, buntu bu kawe. Bu yàggul laa am benn kuréelu daayira boo xam ne mu ngi nekk Amérique. Damaa toog rek, benn xale bu jigéen woo ma, ni ma: "Yéen am ngeen ci responsabilité." Ma ne ko: "Lan la?"
Mu ni parce que borom xam-xam yu toll nii yéen waru leen a bàyyi ñii ñu nekk ci Amérique, yeneen nationalité di leen récupérer, di leen nax. Moom dafa am doomu réewu Argentine ak ñoo xam ni Chili la ñu fekk baax, ñenn ñi Colombie, ñenn ñi Bolivie, ñenn ñi Équateur, ñenn ñi Mexique. Mu ni ma ñu mel nii nga xam ne ñoom espagnol la ñu nàmp, moom rek la ñuy làkk. Yow Yàlla nga jàng espagnol ba jàngal ko ay tubaab, nga seetaan leen ñu leen di récupérer te dañoo bëgg Sëñ Tuubaa, am nga ci responsabilité. Ma ne ko bu ma yedd maa ngi dee, gaawal wax ma ñooñu ñu doon, nga defaral ma kuréelu WhatsApp. Ma defal kuréelu WhatsApp, ñu nekk groupe. Li may ñàkk ñàkk jot, léeg-léeg ma dugg fa waxtaan ak ñoom ci espagnol, daal leen di gindi. Ñu laaj seeni question ci Sëñ Tuubaa, ma leen di gindi. Foofu la liggéey bi toll. Lii ñu la wax léegi ni la Maam Jaara liggéeyam a tax tey mbirum Sëñ Tuubaa àgg fépp ci àdduna. Mais loolu boo génnee gëm ko, réew yépp ñu ngi réeru ci Sëñ Tuubaa, dafa ne këru boppam la fa am te kanam la jëm, ndax dem nañu ba ñëpp xam ni Sëñ Tuubaa ay solution. Te liggéeyu Maam Jaara bi benn ëpp ko ci doole. Bu New York bi, sama mag yi wax soxna Moomi Seen moo ko fa jiite. Léegi dañuy jokkoo ci bëccëg, mu ni ñëw na Dakar, moo ko fa jiite. Nga xam ni bu rëy a rëy lay doon, at mu jot dañuy def màggal bu mag, maa ko fay conférence ci New York. Loolu ñu bàyyi ko xel. Liggéey bii ngeen di yor nag, benn liggéey gënu koo màgg, bokk na ci yi Sëñ Tuubaa gën a bëgg, ndax wéy juróom ngeen koy defal. Kon na ngeen góorgóorlu ci seen diine, ndax ci la Maam Jaara nekkoon. Góorgóorlu ci seen sëriñ yi leen Yàlla booleel, ndax ci la Maam Jaara nekkoon. Sëñ Basiiru dafa wax, Sëñ Basiiru Mbàkke, wéy jur Sëñ Moustapha Basiiru, dafa bind ca téeréem ba di Minanul Baaxil Xadiim, day wooy ba mu yàgg muy nettali nag mbiru maamam Maam Jaara. Mu ni wa kaanat sayyidatuna Mariama jaddatuna. Ñu ni ko waaw. Mu ni wa kaanat diiniyatan, dafa nekkoon ko am diine. Waaye wa kaanat afifatan, dafa nekkoon ko fegu. Waaw, diiniyatan afifatan. Ñu ni ko waaw. Mu ni wa kaanat kasirata sawmi wa sadaqa, dafa nekkoon ku bari lu muy saraxe ak lu muy woor, wa salaat ak lu muy julli. Wa turabbi awlaadaha ala diini wa tahaara wal murua, dafa nekkoon di yar ay doomam ci diine ak ci laab ak ci am lu ñuy rus. Wa kasiran ma taxki alayhim xikaayaati saalihin, mu bari waan lu mu leen daan nettali doxalin nitu Yàlla yi. Ba Sëñ Tuubaa nee na sama mën a taxaw guddi, Maam Jaaraama ko jàngal. Ma ne ko Ahmadu, mu ni ko Mbàkke, mu ni ko min da'bi saalihin qiyaamul layl, bokk na ci mandargay gaayu Yàlla yi dañuy taxaw guddi, deel taxaw guddi. Nee na sëñ bi ci laa tàmmee taxaw guddi lu jiitu may dem daara. Kon Maam Jaaraa liggéey lépp ci yoon bi. Waaw, day topp ab sëriñam, tey topp ay ndigalam, tey topp boroomam. Moom Jaaratullaahi, sëtam ba soxna Aminata Mbàkkeem Sëñ Tuubaa ba mu koy woy.